Baamuwaat julleem, da koy tàmbaliwaat. Wa qaala Malik, Malik nee na ba tey fii imaamin yansa takbiratal iftitaaxi xatta yafruga min salaatihi. Imaam bu fàtte takbiratul ihram ba pare julli, loola man nga ne loola ne nan lañ ko mën a tasawure? Loolu nan lañ ko mën a tasawure? Xam nga day compliqué. Xanaa maamum ya nekkuñu fa pour war ko tak, pour war ko tasbiye. Waaye nag du lu compliqué. Imaam bu ñëw, imaam ratib ñëw ci jàkka ji, kenn nekku fa, mu sóobu ci julli, dugg ci julleem, nit ñi ñëw ca gannaawam julli ci julleem, ndax mooy imaam, ñu jullee ci ginnaawam. Ca gannaaw ba mu duggee ca julli ga, te fekk ndekete yoo lam yakun kabbara takbiratul ihram. Foofu la ñu mën a tasawure lu masala mu mel nii, ndax way laa ña ca gannaawam danañ ko sàbbaal. Moo tax mu ne fii imaamin yansa takbiratul iftitaaxi xatta yafruga min salaati, imaam bu fàtte takbiratul iftitaax, takbiratul ihram, ba pare ci julleem. Qaala Malik ne ara an yuciida wa yuciidu man xalfahu alsalaata. Nee na li ma gis day mooy ni na baamu julleem. Te waxoon na la ca darsa xaas booba ne la lépp lu mu wax ni raaytu fa la amri hada laysa bi ra'yi. Mu ne waat naa ci Yàlla ne loolu du sama ra'yu, waaye damaa fekk waa Madina yépp, samay sëriñ, du dul kenn ca ñama fi fekk ci taabiuna yeeg ak seeni sëriñ ñuy wax wax ju mel noonu. Waaye lu mu ne sama ra'yu la rek, nee na bul jàpp ni ra'yu, nee na bul jàpp ni ra'yu boppam la, lu mu toxale la ci ay sëriñam, ñooñu toxale ko ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Waxoon na ko, defe naa fàttewu leen ko. Moo tax mu ne ara an yuida, gis naa ni kooku dafa war a baamuwaat julleem, wa yuidu man xalfahu, ña ca gannaawam it baamuwaat assalaata, julli ga. Wa in kaana man xalfahu qad kabbaru, donte nag daa fekk ña nga xam ni ñoo nekk ci gannaawam fekkoon nañu kàbbar, fa innahum yuiduun, ñoom it bu boobaa dañuy baamuwaat julli ga comme imaam ba na mu baamoo julli ga. Kon loolu mooy masail yi imaam Malik indi ci wàllu taxaw ci nag tuuti ci génne fiq yi nga xam ni borom xam-xam yi wax nañ ko te mu aju ci masail yi. Mooy la Ibnu Shihab wax ni ida adraka rajulu rak'ata, loola la mu ci jublu mooy ma al imam, te la mu ci jublu it mooy ar rukuu, comme niñ ko waxee léegi. Fa kabbara takbiratan wahidatan ajzaat anhu tilka takbira. Nii Ibnu Shihab waxe moo tax Malik taaqib ci waxam, ndax Ibnu Shihab na mu waxe la muy wane mooy ni sawa an nawaa bi tilka takbirati takbirata al ihram aw lam ya aw nawaa biha takbirata rukuu aw lam yanwi, wa innama kabbara wa daxala fi salaa. Waxi Ibnu Shihab ji dafa itlaax wax ji, moo tax Malik ñëw tënk wax ji ne wa dalika, loola mën naa nekk bu fekkee ni ida nawaa bi tilka takbirati iftitaax salaa. Kon lañ cay dégge mooy ida lam yanwi biha iftitaax salaa, loola kon duggagul, kooku moom duggagul kon ci julli gi. Moo tax zaahiru waxi Ibnu Shihab ji mooy wa in lam yanwi biha takbiratal ihram, donte yéenewu ca takbiratal ihram. Li Maalik wax ba tey ne ida nawaa bi tilka takbirati iftitaax salaa, ak li mu wax ni fa kabbara takbiratan waxidatan ajzaat anhu tilka takbira. Boo demee ci Ibnul Mawaaz mi ngi wax ni nee na kàbbar googu ki koy def ci xaal bu mel noonu da ko war a def lu jëkk muy xafd ci suuf, lu jëkk muy yegg ci rukoo, ndax takbir googu takbiratul qiyaam la, takbiratul ihram. Kon bu demee ba rukoo ba pare takbir ko, loola kontewul. Takbir googa kontewu ko, mooy takbir gi nga xam ni da nga caa yéene waale takbiratul ihram te booba yaa ngi dem ci rukoo. Moom noonu la gisee, ndax nee na il faut nga taxaw takbir nga tàmbalee ko ci taxaw, yeggalee ko ci rukoo ga, ndax xiyaam googu dafa bokk ci arkaanu salaati, ci farata yooyu. Te takbiratul ihram mun sañuloo koo def wa anta raaki, da nga koy def wa anta qaa'im, walaw juz lu mu tuuti tuuti, xiyaam googu daf caa war. Waaw, mooy nga tàmbalee takbir ga ak xiyaam ga doog a yegg ca ar rukoo. Moom noonu la Ibnul Mawaaz gisee. Ibnul Mawaaz defe naa tudd nañ ko fi ci bis, mooy kenn la ci ñi bind ak dawaawiin, dawaawiinu madhab Malik, téere yi nga xam ni mbooleem madhab Malik ca téere yooyu la ñu dellu. Ñii ne ñeent la, ñii ne juróom benn la wala juróom-ñaar. Ñi ne ñeent la, Ibnul Mawaaz daf caa bokk, bokkaale ci juróom-ñaar ya. Bu fekkee ñeen ndax mu dawana la ak Utbiya Ak Mawaziya ak Alwaadixa bu Ibnu Habib. Mawaziya, Muhammad ibnul Mawaz moo ko bind, moom mooy ki wax wax ji. Yooye téere la yu mel ni mu dawwana, xam ni waxi imaam Malik lañ ca dajale, lañ ca def rek mooy ay commenté di teg di leeralaat wax yooya, comme ni Soxnuun def ci al Mudawana, Muhammadul Utubi def ko ci al Mustaxraja gi ñuy tudde al Utabiya. Moo tax mu ne takbiir googu nga xam ni da koy def di boo mu doon takbiratul iftitaaxi war rukuuci maan, nee na yajibu an takuna qabla xafdi al mamuumi ila rukuu, li annahu la budda lil mamuumi min juz'in min alqiyaami fi iftitaaxi salaa, li annahu la yajuuzu an yaftatixaha raakian wa innama yaftatixuha qaa'iman, wa aqallu ma yujzi'uhu min alqiyaami qadru takbirati al ihram. Moom noonu la gisee. Loola mooy ni takbiir googu muy demaale ci rukoo war na koo tàmbale lu jiitu muy rukoo. Allahu akbar, ànd ak moom rukoo ak moom. Nee na ndax maamuum la budda mu am as diggante lu mu tuuti tuuti juzu boo xam ni da koo war a taxawe ci jamono ya muy ubbi julleem, ndax julli deesu ko ubbee ak rukoo. Julli deesul ubbee ko ci rukoo. Ca la muy ubbeekoo mooy ci taxaw, te la gën a tuuti ca taxaw mooy xadr lu muy mën a defe takbiir googa. Kon takbiir ga da ngay ànd ak moom min al qiyaami ila rukuu. Amma baada al huwi ila rukuui, takbiir ga nga def ko munta taxawe kon takbiratul ihram. Moom noona la gisee woon moom Abul Walid, moom Ibnul Mawaz noonu la gisee. Nee na nag mu teg ci ne li anna al imaama yaxmilu anhu al qiraata fa yuxmalu anhu qiyaamuha, wa lamma lam yaxmil anhu takbirat al ihram lam yaxmil anhu qiyaamaha. Gis nga ni mu ko déggee mooy ni li tax fatiha waru ko moom ak taxawaayu fatiha, ndax imaam gàddul na ko ba mu ko gàddulee fatiha ci la ko gàdduwaaleel taxawaay wa. Waaye ba mu ko ñàkkee mën a gàddul taxawaayu ihram ci la, ba mu ko mën a ñàkkee mën a gàddul takbiratul ihram, looloo tax munu ko gàddul it taxawaayu ihram googa. Léegi da koo mën a gàddul njàngum fatiha naka noonu, kon da koy gàdduwaaleel fatiha, da koy gàdduwaaleel taxawaay wa. Kii nag munu koo gàddul takbiratul ihram, kon munu koo gàddul taxawaay wa. Moom noonu la gisee. Boo demee ci baaji, nee na Malik moom li mu wax ci Mudawwana dafay wuuteeg li nga xam ni moom la ñu saxal ci Muwatta, ndax nee na aji julli ji bu fekkee ni kàbbar na ngir rukoo, mu yéene ca kàbbar ga takbiratal iftitaax, julli googu doy na ko. Bu fekkee ni yéenewu ca takbiratal iftitaax, mën na continuer, waaye na baamuwaat julleem. Noona la waxe ci Mudawwana, wuuteeg na mu waxe ci Muwatta. Te wuutee Malik, wuutee Mudawwana ak Muwatta am na ci ay wuute yu ci ñëw, bari na sax. Waaye boroom xam-xam yi dañoo wuute ci wuute yooyu. Ñaar ñooñu bu ñu wuutee, ana luñ cay lëngal, ana lan moo cay lëng? Ci misaal, boo demee ci masalatu raful yadayni googu ñu nga xam ne depuis darsub keroog ci la ñu nekk, fi takbiratul ihram ak inda rukuu ak lada rafi min ar rukuu, ci Muwatta loola la fa saxal, waaye ca Mudawwana xilaafu loola lañ fa saxal. Nga dem ci wàllu alqabdu wal irsaal, ci Muwatta qabdu la fi saxal, waaye ci Mudawwana da ko faa sib. Nga dem ci masail yu bari la yoo xam ni am na boroom xam-xam yu ko dajale. Masala mi it ci la bokk. Boroom xam yi nag wuute ñaar yooyu, bu ñu wuutee lan la ñu cay lëngal? Am na boroom xam yu ne bu ñu wuutee Mudawwana la ñuy lëngal, am na ñu ne déedéet, Muwatta la ñuy lëngal, ndax Muwatta waxi boppam la, nga xam ne da ko wax bind ko saxal ko. Ñeene déedéet, da ko wax bind ko saxal ko, waaye lële ka gën a doon siqa ci ay taalibeem di toxale ci moom moo toxal ci moom lële, te koo nga xam ne nekk na ak moom ba daanaka muy waaj a faatu. Kon ixtimaalu taraajo amut ci riwaayay Ibnul Qasim. Te it nag wuute la daal bu yàgg, delluwaat ci wuutey day delluwaat ci wuutey wàllu raajix ak mashhuur ci madhab bi, ayuhuma yuqaddam. Bu dee ar raajix Ci taarifu kathirin min al ulama mooy maa qawiya daliluhu, loo xam ne dafa am dalilu xadis wala dalil boo xam ne dafa dëgër. Buñ la ci mazhab bi, buñ la ne arraajix rek, loolu lañ ci jublu, mooy maa qawiya daliluhu. Buñ la nee almashhur nag, dañ caa wuute. Lan mooy maanaa almashhur ci madhabu Malik? Am nañu ne almashhuru maanaahu maa qawiya daliluhu, comme rek li ñu wax ci arraajix. Am na ñeneen ñu ne almashhuru maa kathura qaa'iluhu, nga xam ni ña nga xam ni ñoo ko wax ñoo ëpp. Loola nag maanaam luxa bi loola la àndal, ndax shuhra bu ñu la ko waxee mooy lu siiw, te lu siiw mooy lu ñu bari wax. Am nañu ne déedéet, al mashhuru fi istilaahi al madhab huwa madhab Ibn al Qasim fi al Mudawana, mooy li Ibn al Qasim wax ci Mudawana. Ñu bari ci shuraaxi Xalil maalu ila hada, ne surtout mutaaxiruun yi, ne al mashhuru huwa madhabu Ibn al Qasim fi al Mudawana aw ma qararahu Ibn al Qasim fi al Mudawana. Nee nañ loolu mooy mashhur. Doonte am na ci ñeneen lu mel ni Zarqaani, lu mel ni Ali al Ajhuri, ku mel ni borom Nuurul Basar al Hilaali, ñoom dañoo naqd wax ji ne laa yumkin an yakuna al mashhuru huwa ma qaalahu Ibnu al Qasim, bal al mashhuru ma kathura qailuhu. Ñoom loolu la ñu wax. Waaye alal qawli, waaye boo xoolee mutaaxiru al malikiya baada Xalil surtout da ngay gis ni seen amal yajri ala anna al mashhura huwa ma madhabu Ibnu al Qasim fi al Mudawana. Looloo tax ñu bari ci ñoom di lëngal Mudawana ala al Muwatta, donte mutaqaddimul malikiya ak al baghdadiyuuna minhum ñoom kaanu yurajjixuuna al Muwatta ala al Mudawana. Bokk na sax ci ña ko doon tarje alxataab ci Mawaahibul Jalil, moom it kaana yurajjixu al Muwatta ala al Mudawana. Kon zahiru ma fi Muwatta nee na dafay wuuteeg la nekk ci Mudawana inda Malik, waaye loola it bari na comme ni ñu koy waxee. Imaam bi boo gisee wuute yi ñëw ci madhab bi bari ci biir madhab bi, du wuutey biti, wuutey biir kër. Loola mooy ni Malik yenn saay daan na wax wax fii, beneen yoon mu wax lu wuuteeg loola, ndax amaana gis na lu gën a dëgër la mu waxoon bu njëkk, mu soppi wax ja. Am ci borom xam-xam yi ci ay taalibeem ñoo xam ni wax ju jëkk ja rek la ñu dégg ci moom, moom la ñu toxal yóbbu ko. Ñeneen dégg ci moom jeneen wax, ñu toxal loola yóbbu ko. Yenn saa yi sax benn masala dana ci am ñetti wax yoo xam ni toxalees na ko ci moom, te lépp rek mu wér ni moom moo ko wax. Kon loolu du taraajo la yenn saay mu am, wala yenn saay mu tegu ci maslaha ka laaj laaj bu njëkk ba xaala mu wuuteeg ka laaj laaju ñaareel ba. Ñoom daan nañu doxe noonu ci seeni mbir. Ba tey baa ji wax ni ci wàllu at takbir li rukui laa yakunu fi xaalil qiyaam. Nee na loola it mënees na koo delloo ci ni takbir ga dafay nekk fi nafsil inxitaat, illa annahu ibtada'ahu fi axiri ajzaai alqiyaami ajza, illa annahu lamma ibtada'ahu fi axiri ajzaai alqiyaami ajzaa. Takbir booba nga xam ni Ibnul Mawaaz a ngi wax ni du mën a wér mukk lu dut ni da nga koo defe ci taxaw. Baa ji nee na naam, loola charte la ci, waaye nag bu fekkee ne da koo tàmbalee ci taxaw yeggalee ko ci biir rukoo yi, ba tey wér na. Loolu dana ko doy. Moom noonu la waxee, moom baaj yi noonu la déggee waxi Ibnul Mawaaz, wala noonu la taxriije waxi Ibnul Mawaaz ja. Tey takbiratul ihram, bu dee ci Malik ba tey solo nañ ci moom ne yabtadi'uha, day tàmbaliwaat julli ga. Am nañu ne déedéet, yatamaada wa yuiidu li allaa yubtila amalan uxtulifa fi ijzaihi. Solo nañ ci moom ñaari solo. Julli googa moom da koy dagg kon tàmbaliwaat. Solo nañu ci moom it mu wax ni dafay wéy ca julli ga, ndax tàmbale na liggéey boo xam ni amuñu xat an ni wérut, ixtilaafu ijtihaad rek la. Kon bu mu yàq jëf ju mu tàmbali, na ko continuer, bu paree mu baamuwaat julli ga ala wajhil ihtiyaat. Loola it solo nañ ko ci imam Malik. Takbiratul ihram nag gi nga xam ni wax nañ ko ci dars bi passé ak tey, amul sikki sàkka ni farata la, ruknu la, ponk la inda jumhuril ulama, surtout al aimma al arbaa. Am nañu ne du ponk waaye charte la inda kathirin minhum. Am nañu ne it sunna la, waaye ne takbiratul ihram sunna la, jëlewuñu ko ci kudul Ibnu Shihab Am na ñoo xam ne nee jëlee nañ ko it ci Ibnu Abdil Bar. Ibnu Abdil Bar nee na jëlee nañ ko it ci Ibnul Musayyib ak Hasan al Basri. Waaye la gën a wér li nga xam ni aala ilayhi al ijmaa mooy ni takbiratul ihram ruknu la min arkaani salaa. Te bu ñu leen ruknu mooy loo xam ni juz'u daat daa bokk ci jëmmi julli. Julli gu amul takbiratul ihram, dañ lay wax nga wutal ko tur ndax tudd ko. Def lu mel ni yaa ngi julli, bu amul takbiratul ihram la ngay def tuddagul julli. Julli du gaa du amagum turu julli lu dul da nga koo ubbee takbiratul ihram, ndax ponk day bokk ci juz'u zaat ba, loo xam ni benn zaat la boo xam ni kutla la boo xam ni kenn mënu koo teqale, la ca bokk loo ca génne rek du tuddati noona. Kon def lu mel ni yaa ngi julli te amul takbiratul ihram, bu boobaa loola nga def tuddul julli, ndax ruknu la ca mbir ma. Ruknu nag dafay doon juz'u ci zaatu mbir ma, comme ni ko borom maraaxi di waxe: wa ruknu juz'u zaati wa shartu xaraj. Ruknu ci jëmmi mbir ma la wax, waaye charte nag day génn ca biti mbir ma, donte mbir ma du mën a wér bi duuni dalika charte, waaye ca biti la koy féete, comme njàpp ni mu doone chartan li salaati, ndax bokkut ci julli waaye charte julli la. Waaye rukoo ruknu la moom ci julli, farata la ci, mënut a génn ci biti, ci bitik julli. Ba tey ci masaayilul imam Malik yi, mu ne: wa suila Malik an rajulin daxala maa al imam fa nasiya takbirata al iftitaax wa takbirata al rukuu xatta salla rak'atan, summa dakara annahu lam yakun kabbara takbirata al iftitaax wala inda arrukuuci wa kabbara fi rak'ati thaniya, qaala yabtadiu salaatahu ahabu ilay, comme niñ ko waxee. Ca loola nag, ca wax jooju, Ibnu Abdul Bari dafa ne: wa qad ittaraba asxaabu Malik fi hadihi al masala. Nee na waa kër Malik, ay taalibeem, dañoo ittiraab, mooy ni dañoo rëngi-rëngi ci masala mi, amuñu ci genn wax, juboowuñu ci. Da nga ci gis kenn ku ci wax lii tey, suba mu wax leneen, ndax masala bi moo xaw a compliqué ci ñoom. Indi nañu ak teqale diggante takbiratu daaxili li rukuu duna al ihram bayna rak'ati al ula wa thaniya, ba xam ki nga xam ne dafa dugg ci julli gi fekk imaam rukuu fi rak'ati al ula, mu dugg ak moom, takbiratul ihram ba mu taxawee ko palaasu takbiratul rukuu, bu fekkee ni dafa nekk ci ràkk bu njëkk bi wala mu nekk ci ràkkab ñaareel bi, bii moo ca wér, bële wéru ca. Nee na wax yooya wax nañ ci wax yoo xam ni kulluha la maana laha. Nee na amul benn sens, ndax la ñu wax yépp daal amu ci loo xam ni jaarin ala minhaaji Malik ci wàllu fatwa ak ci wàllum njàngale. Malik la mu ca wax dafa leer, waaye ñoom lañ nañu taxriije wax ja ci ay farq bayna al mutamaathilayni wala tamthil bayna mutafarriqayni, nee na loola dafa doon muttarib ci seeni wax balaa yu'tamadu alayhi, jarut sax nit di ko bind ci téeréem. Moom noonu la dégge woon, ndax moom it dafa doonoon koo xam ni ci mazhab Malik kilifa gu mag la ca woon. Ba pare mazhab bi mu fexe mbooleem luy masala mu imam Malik indi, yaa xam ci mu dawana la, yaa xam ci mu wattaa la, ci ay masaayilam lu ci nekk daan na jéem génneel ko dalil ya mu sukkandiku ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xidmaal mazhab bi lay xadamaat yu bari ci téere ya mu bind, surtout tamhid ak istizkar, waaye ak beneen téere bu mu bind xaas ci furuu, du téere xadis, muy alkaafi fi madhabi ahli almadinati almaliki, noonu la ko tudde. Kon ba tey li Maalik wax ne walaw saha, bu fekkee ni maamum bi dafa jamuj ànd ak imaam ci takbiratul iftitaax, waaye mu takbiir ci rukoo gu jëkk ga, nee na loolu doy na ko bu fekkee ni daf caa yéene takbiratul ihram, bu fekkee ni daf caa yéene takbiratul ihram. Ki nga xam ni nag lu mel noonu daf koo dal ci rakka bu mu mën a doon, kooka it atte boobu lay am. Yaa xam daa dugg ci rakka ñaareel bi wala mu dugge ci rakka ñetteel bi fàtte takbiratul ihram, moom atte ruku takbiratul rukuu ba mu yéene ca waale takbiratul ihram, nee na loolu doy na ko. Ba tey ci masaayilul imam Malik yooyu, fi mu naan wa qaala Malik fi imaamin yansa takbiratul iftitaax xatta yafruga min salaatihi, qaala ara an yuciida wa yuciida man xalfahu salaa. Nee na baamuwaat julli ba, julli ga ña ca ginnaaw baamtuwaat julli ga, ndax lan? Li butlaaniha, ndax julli ga moom daa yàqu moom, ndax miftaaxu salaati at tahur wa tahrimuha at takbir. Julli goo xam ne amul armal, loola du julli, kon julli googa yàqu na moom, laa budda dafay baamuwaat julleem, ña sa ginnaawam it dañuy baamuwaat seen julli. Kon loolu ci tënk moo yeggale la ñu tàmbale woon ci baabu Maa jaa fi iftitaaxi salaa. Ñu dugg ci beneen buntu, mooy baabul qiraati fi l maghribi wal isha. Baabul qiraati fi l maghribi wal isha, njàng mi nga xam ne dafa aju ci julli timis ak julli gee. Mu ne xaddasani Yaxya an Malik an Ibni Shihab an Muhammad Ibni Jubayr Ibni Mut'im an abihi annahu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaraa bi tuuri fi lmaghrib. Wa xaddasani an Malik an Ibni Shihab an Ubaydillahi ibni Abdillahi ibni Utbata ibni Mas'ud an Abdillahi Ibni Abbas anna Umma alfadli bint alxaaris sami'athu wa huwa yaqra'u walmursalaati urfa, fa qaalat lahu: ya bunay, laqad dakkartani biqiraatika hadihi surata, innaha la axiru ma sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u biha fi lmaghrib. Wa xaddasani an Malik an Abi Ubayd mawla Suleyman ibni Abdilmalik an Ubadata bni Nusay an Qays bni Alxaaris an Abi Abdillahi Sunaabixi qaala: qadimtu almadinata fi xilaafati Abi Bakrin Siddiq, fa sallaytu waraahu almaghriba, fa qaraa fi rak'atayn aluulayayni bi ummi alquran wa suratin sura min qisaari almufassal, thumma qaama fi thalithati, fa danawtu minhu xatta inna thiyaabi la takaadu an tamassa thiyaabahu, fa samictuhu qaraa bi ummi alqurani wa bi hadihi alaaya: rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. Kon lii di buntu qiraa fi lmaghribi wal isha. Li tax mu indi la buntu bi mooy daf la bëgg a wax lu mel ni julli timis ak julli gée, nan lañ cay jànge, lan mooy xadru lañ cay jàng, lañ cay jàng nu mu war di toll. Loola mooy sababu indi buntu bii, mooy taqdiruha, yaani qiraa gay ñëw ci timis ak gee, lañ ca war a jàng nu mu war a toll. Lan moo tax mu indi ñaari buntu yi, indiwul lu aju ci julli tisbaar ak tàkkusaan? Ndax Maalik indiwul lañ cay jàng ci Muwatta, ndax seenu jàng ak yelu la. Kon xamuñu bi dabt yan saar la ci yonent bi daan jàng. Dañ koy taqdir rek ci zaman, waaye duñ ko taqdiré timis ci ni cib saar. Waaye bu dee timis ak gee, mënees naa taqdir la mu doon jàng yenn saay ci ni daan na jàng saar sàngam, pour nga mën a xam ni saar yooye kat, yaa xam yu gudd la wala yu yem la wala yu gàtt la, yooye mënees na koo jàng ci timis donte waxtu wa gàtt na. Kon taqdiru saar yooyu moom la bëgg a jàngale fii. Mu ne Malik an Ibni Shihab an Muhammad Ibni Jubayr Ibni Mut'im. Muhammad Ibni Jubayr Ibni Mut'im nag mi ngi bokkoon ci Banu Nawfal, ab Qurashi la, Qurashi la, ñu ngi ko daan wax Abu Saïd al-Madani, bokkoon ci rijaal kutubu sitta yëpp, solo nañ ci moom, doonoon borom xam-xam lool ci wàllu askan, ndax arab yi amoon na ci, dañu fonk askan, amoon na ci benn benn yoo xam ne dañ ci xereñoon lool, ba askan fu askan wi fu mu lëje rek ñu mën koo lijjanti, xam ne nii ak nii ak nii la ñu bokke. Amoon na ci ñoom, moom daf ca bokkoon ci ñi gënoon ràññeeku. An abihi, mu jële ci baayam, baayam mooy Jubayr ibn Mut'im ibn Adi ibn Nawfal ibn Abdi Manaaf. Kon nga gis daje na ak yonent bi ci Abdu Manaaf. Maamam jooj ñu naan Abdu Manaaf ab saxaaba la boo xam ne bisu fatxu Makka la tuub, am na ñu ne tuub na lu ko jiitu. Ku amoon teraanga la, ku teddoon la, ku ñu fonkoon la ca Quraysh. Bokkoon na it ku lewetoon lool, koo xam ne xamoon nañ ko ci lewet, bokkoon na ci sangi Quraysh it, moom Jubayr ibnu Mut'im ibnu Adi ibnu Nawfal. Ba yonent bi sax di labat Aïcha, fekkoon na kii doon ko labat, fekkoon na Jubayr mii moo ko bëggoon. Yonent bi dal di koy labat ba waaye Aboubacar dal di koy may. Fekkoon nag Aboubacar joxewul woon kàddoom ba pare, joxewul woon kàddoom. Mu ne annahu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaraa bi tuuri fi lmaghrib. Nee na mas naa dégg yonent bi jàng suratu tuuri ci jullik timis. Fii nag muy xadiisu Jubayr ibnu Mut'im ibni Adi, daf ci am ay lu ci aju yu bari, li aju ci xam-xamu xadis, ci xadis bi, ci xadisam bi, surtout ci wàllu attaxamul wala ada. Li ñu naan attaxamul mooy jàngi xadis, al ada mooy jàngale xadis. Ulamaul xadis noonu la ñuy tuddee jàng ak jàngale. Attaxamul mooy jàngi wala jàng, al ada mooy jàngale. Ndax dafa am masala boo xam ne ñoom dañ ci wuute, mooy ndax ab yéefar riwaayab xadisam gannaaw ba mu tuubee dana wér. Ñu d'accord ci ni koo xam ni ba muy déglu dégg wax ji Booba yéefar la woon. Bis bu tuubee, la mu déggoon mën na koo nettali te dañ ko koy nangul. Yaa xam ci yonent bi la ko déggee woon wala ci aj lu aju ci lislaam la ko déggee woon, des ko koy nangul. Waaye bu fekkee ni tuubul it, riwaayam laa tuqbal, li anna min shuruti al adala an yakuna raawi musliman, fal kaafiru laa tuqbalu riwaayatuhu. Kii nag kaana kaafiran ca ba muy dégg wax ji, waaye ba mu koy nettali kaana muminan aw kaana musliman, bu boobaa wax nangu, riwaaya bi des koy wéral. Kon Jubayr ibn Mut'im lii ba mu koy nettali mooy ni qaraa bi tuuri fil maghrib, booba tuubagul, ndax fatxu Makkata la tuub alal asax, te ci usaara Badr la jàpp la bokkoon. 70 yooyu ñu jàppoon ci xare Badar def leen ay prisonniers, ñooña ci la bokkoon. Ci la bokkoon. Bi yonent bi mu dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli julli timis, mu dégg yonent bi di jàng suuratu Tuur. Nee na ba ma déggee muy jàng suuratu Tuur, keroog la sama xol njëkk a tooy jeng jëm ci ngëm. Keroog la lislaam njëkk a nekk ci sama xol, donte tuubul sax ca yoon woowa. Nee na bi mu ko déggee mu koy jàng it, dafa tiis moom, da ko njàng mi dafa jeexital ci moom, ndax ay arab lañu, làkk bi alxuraan ci seen làkk la wàcce, la muy wax dañ koy xam. Dafa jeexital ci moom lool. Am na ci beneen riwaaya mu ne fa ka annama sudia qalbi xiina sami'tu alquran, dafa mel ni sama xol dañ koy toj ngir li may dégg yonent bi di ko jàng alquran. Loola nag moom la ñu wax ni borom xam yi tegtaloo nañu ci ni koo xam ni ba muy jàng, ba muy déglu wax yonent bi, ab yéefar la woon, bis bu tuubee sañ naa nettali wax jooju, te bu boobaa dañ ko koy nangul. Naka noonu ab saay-saay ca jamono ya muy doonub saay-saay, la mu déggoon ci ay ahadis mu nettali ko gannaaw ba mu dugg, ba mu bàyyeeg caay-caayam, boobaa it des koy nangu, des ko koy nangul. Mu ne ba tey Malik solo na an Ibni Shihab, wala loolu la muy wane rek mooy lu tolloog suuratul Tuuri sañees na koo jàng ci maghrib. Maghrib bu ñu la nee waxtu wi dafa gàtt, loolu tekkiwul ni saar yu gàtt rek nga ca war a jàng. Saa su la neexee mën nga caa jàng saar wu gudd. Danañ ci ñëw léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng suuratul Araaf ci julli timis, ba tax boroom xam-xam yi wuute ci loola. Am na ci la ñu jële masalam ndax gàttaayu, ndax timis waxtu wi dafa gàtt lool wala waxtu wi gudd na ilaa ashafaq. Boroom xam yi wuute ci, danañ ci ñëw léegi. Waaye mas na jàng suratul Araaf ci julli timis. Kon jële nañ ci Ibnu Shihab, moom Malik jëlee na ci Ibnu Shihab an Ubaydillah ibnu Abdillah ibnu Utbat ibni Mas'ud, moom ci ahadul fuqaha yi la bokk, an Abdillah ibnu Abbas, xam ne moom mooy xabru al umma wa tarjumaan al Quran. Nee na day anna ummahu, ndeyam ñu ko daan wax Ummul Fadl, xam ne Lubaabatu la tuddoon, Lubaabatu bintul Xaaris, te waaye ci Ummul Fadl la gën a siiwee. Alhilaaliya, mi ngi bokk ci Bani Hilaal, zawjal Abbas, doonoon soxna Abbas, moo juróon doomi Abbas yépp it. Wa uxta Maymuna, mook Maymuna soxna yonent bi ñoo bokkoon ndey ak baay. Moom Ummul Fadl Lubaabatu bintul Xaaris, mook soxna si yonent bi mujjee denc te mooy Maymunatu bintul Xaaris, ñoo bokkoon ndey ak baay. Moom nag dafa boo nekkoon jigéen joo xam ni ku yàgg ci lislaam la, moo njëkk a tuub jëkkër ja fuuf, moo njëkk a tuub Abbas, ndax nee nañu am na boroom xam-xam yu ne mooy jigéen ji njëkk a tuub gannaaw Xadija, moo topp ci Xadijatu ci tuub. Am na ñu ne déedéet, topp ca Sumayya ca topp gannaaw Xadija, jigéen ja njëkk a tuub mooy Sumayya. Am na ñu ne déedéet, gannaaw Xadija jigéen ja njëkk a tuub mooy Fatimat bintul Xataab, rakkub Omar la, moo ko Omar ibnul Xataab a bokk ndey ak baay. Lii yëpp wax nañu ko, waaye lu ci mën a xew, ñett lañu ñoo xam ni wuute nañu ci ñoom kan moo ca njëkk a tuub. Ñii ne nañu Umul Fadl bintul Xaaris a njëkk a tuub, ñii ne nañ Sumayya moo ca njëkk a tuub, ñii nee nañu Fatimatu bintul Xataab moo njëkk a tuub. Loolu day wane rek ni génnul ci ñeent jigéen yi njëkk a dugg ci lislaam, génnul ci ñeent jigéen yi njëkk a dugg ci lislaam. Loola dafay delluwaat ci meneen masala it la ñu yóbbuwaat, mooy imaanu as-sabi, gëmub xale. Ndax boo gisee ñuy wuute ci ñoom, tudduñu ci Fatima, tudduñu ci Kenn ci doomi jigéen ñi yonent bi, ndax te boobu am nañu ca juddu wala ñoom ñëpp juddu woon nañu, ndax dañu doonoon ay xale, dañu doonoon ay xale. Moo tax Shafiiya yi wax ni ngëm yàlla xale boo xam ne daf caa juddu, imaanam kenn du ko konte, konte waale wuñu ko. Looloo tax bu ñuy lim ka njëkk a gëm, ñuy lim Abu Bakar, donte ixtimaal qawi am na ni Ali moo ko njëkk a gëm, ndax ci biir kër yonent bi la lépp da koo fekke. Am na ixtimaal bu dëgër ni Ali moo njëkk a dugg ci lislaam, waaye booba lu ay atam bari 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 weesuwul 10 at, ndax 8 lañ wax, ñi nañ 10 at. Kon imaanam inda baadihim laa yu'taddu bihi, moo tax ñu ne Abu Bakar mooy ki njëkk a gëm. Fii it lu mel noonu daf fii feeñaat, bu ñuy wute ci ka njëkk a gëm baada Xadija, tudd ci Umul Fadl, tudd ci Fatimatu bintul Xataab, tudd ci Sumayya, te tudduñu waa kër yonent bi, surtout ay doomam yu jigéen. Loolu dafay dëgëral maanaamale ci ni imaanu sabi ñoom daawuñu ko konte lool. Mu ne ba tey mu ne ana Ummul Fadl bintul Xaaris sami'athu wa huwa yaqra'u wal mursalaati urfa. Nee na ndeyam di Umul Fadl da koo dégg bis muy jàng wal mursalaati urfa. Mu ne ko yaa bunay, mu ne ko yow sama doom ji, laqad dakkartani, fàttali nga ma, bi qiraatika hadihi suura, njàng mi ngay jàng saar bi de danga maa fàttali ne innaha la axiru ma sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u biha fi lmaghrib, la ma mujjee dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng ci julli timis mooy saar wi. Ba mu ci jógee rek ci la génn àdduna. Am nañu ci wax sax ni julli ga mu mujjee julli mooy julli timis gii, mooy julli timis gii ci la mujjee julli moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te saar ba mu ca mujjee jàng mooy wal mursalaati urfa. Mu teg ci bu dee riwaay Buxaari wax na ni thumma ma salla lana baadaha xatta qabadahu llah. Nee na bu dee riwaayaam moom, riwaayam Muwatta nag fële la yam bi qiraa yaqra'u biha fi lmaghrib. Mu ne waaye bu dee Buxaari nee na gannaaw gi julle jiiteetuñu ba ni ko sunu borom moome, ba ni ko sunu borom moome. Ba tey jële nañu ci Aïcha ci maanaam mii tamit muy wax ni julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee julli, jullik tisbaar la woon, gi mu leen mujjee jiite jullik tisbaar la woon. Moom it wax na loolu. Kon loola wuuti lay am, tanaaqud day am bayna Aïchata wa Umul Fadl ci julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee jiite. Waaye boo demee ci borom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Abdul Barr ak Baaji, nee nañ wax jooja mënees na koo jam'u, mënees na koo boole ci wax ni Aïcha la muy jublu ci julli tisbaar googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee julli mooy ga mu mujjee jiite gaañi ca jàkka ja, ga mu mujjee jiite gaañi ca jàkka ja mooy julli tisbaar googa. Ga nga xam ni moom la Umul Fadl di wax nag mooy ga mu mujjee jiitee ca kër ga, ndax demoon na ba mënatul dem ci jàkka ji, muy jiite ga mu mujjee jiite ca kër ga. Am na borom xam ne ku ci nekk sa wax lu wér la, waaye la nga seedeek la nga xam nga wax, kee jàkka ja lay wax, kee ndax néegam moo nekkoon ca jàkka ja, kee nag ca kër ga la wax, ca biir njaboot ga la mu leen mujjee jiite mooy julli timis googa nga xam ni wal mursalaati la ca jàng. Kon shahid bi mooy ndekete lu mel ni wal mursalaati mënees na koo jàng ci julli timis ànd ak waxtu wi la muy gàtt yépp. Wal mursalaati mënees sañees na koo jàng, mënees na koo jàng ci julli timis. Am na ci ñu ne xadis bi tamit teg ñaari xadis yii tegtal la ci ni waxtu timis dafa gudd, doonul waxtu wu gàtt, te dagan na nga jàng ca saar yi nga xam ni min qisaaril mufassal, mooy saar yi nga xam ni al mufassal ci mufassal yi la bokk. Dana ñëw ci mufassal yi léegi, ci qisaari mufassal la bokk. Am nañu ne sañees na ko. Ñaari xadis yi dañ koy tegtale. Loola ba tey ku demee ni Buxaari solo na ci Marwaan ibnul Hakam, mu ne Zayd ibnu Saabit da koo wax ne maa laka taqra'u fi lmaghribi bi qisaari lmufassal wa qad sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u bi tuula tuulayayni. Nee na moom Marwaan mu ne Zayd ibnu Saabit da ko mas a wax ne ko yow, ndax boobu moo nekkoon gouverneur ca Madina, te booba état l'islam buur bi ca capital ba mu nekk moo daa jiite julli yëpp. Ku nekk fu ñu la def gouverneur it, gouverneur moo daa jiite ca jàkka ja.
Xam nga Marwaan, as-saxiix mooy ni laysa min as-saxaaba, Zayd min kibaari saxaaba. Marwaan a ko doon jiite ndax moo nekkoon gouverneur ca jamonoy Muawiya ca Madina. Marwaan la Zayd ibnu Saabit wax ne ko lu tax ci julli timis xisaarul mufassal rek ngay jàng, te man dégg naa yonent bi ci julli timis muy jàng yu gudd ci ñaar yu gudd yi. Bu ñu la nee yu gudd nag ci ñaar yu gudd yi, la gën a wér mooy Laaraaf ak Lanaam lañ ci jublu. Waaw, dégg na yonent bi muy jàng ñaari saar yooyu ci julli timis. Bu dee Ibnu Xuzayma moom dafa ne ko wallahi laqad kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fiha bi surati al Araaf fi rakaatayni jamian. Daan na jàng suratul Araaf ci julli timis ba mu jeex. Borom xam yi nag dëppoo nañu ci ni buñ ne tuula tuula yay ni benn bi moom muttafaqun ci ne mooy suratul Araaf. Ñaareel bi nag la ñu wuute, am nañu ne mooy Maida, am nañu ne mooy Lanaam, am nañu ne mooy suratu Yunus, waaye la gën a wér mooy benn ba mooy suratul An'am, mooy suratul An'am. Ba tey xadis yi nga xam ni dafa ñëw ci gàttal julli timis ak guddal julli timis, riwaaya yi wuute ci ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Boroom xam-xam yi ne nañ mënees na koo jamu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saay daan na guddal ak njàngam ci julli timis. Li tax mu ko daa guddal ngir wane ni dagan naa def, daan na ko def yenn saay. Wala saa soo xam ne jàpp na ni ñamu nekkandool ci jàkka ji ñoom ñëpp ay aqwiya lañ, ñu am kàttan lañu, julli gi lu mu gudd gudd daawu leen sonal, yenn saay mu jàng saar wu gudd ci jullik timis. Waaye aadaam ga nga xam ni moom la daa gën a def ci jullik timis mooy di ca jàng ay saar yu gàtt. Yenn saay mu jàng saar wu gudd ngir wane ni dagan na it ñu jàng ci saar wu gudd, du ni waxtu wi dafa gàtt rek, lu gàtt rek lañ koy jagleel. Xadisu Zayd ibn Thabit loola lañ ca mën a déggee it nag. Marwaan da daan jàng saar yu gàtt yi rek, mu ne ko nag man yonent bi fekke naa mu jàng saar yu gudd. La mu jublu woon ci loola laysa inkaaran ala qiraatihi li qisaaril mufassal, waaye la mu ca jublu mooy yenn saay del jàng saar wu gudd, ndax yonent bi yenn saay daan na jàng ci jullik timis saar wu gudd. Waaye al muwaadaba ala al qiraati bi qisaaril mufassal, loola la Zayd ibnu Saabit inkaar ala Marwan ibnu al-Hakam. Ba tey ci maanaam moomu Ibnu Xuzayma daf ci wax ni hada min al ixtilaafi al mubaax. Nee na lii kat wuute gu dagan la, wuute gu dagan. Aji julli ji dagan na ci moom mu jàng ci timis ak ci julli yépp lu ko soob. Julli juróomi julli yépp mën nga caa jàng lu la ca soob, saar bu gàtt, saar bu yem, saar bu guddi, yépp a yem, lu la ci neex jàng ko. Lu dut ni nag da ngaa doonub imaam, boo jiitee ay nit la ñu gën a sopp ci yow mooy nga woyofal julli ga, bul ca jàng saar yu gudd. Loola moom la Ibnu Xuzayma wax. Am nañu toxale ci Maalik it, ku mel ni Tirmizi, mu ne moom Maalik sib na ci jullik timis nga jàng saar wu gudde ni sóoratu Tuur ak Mursalaati ak yu mel noonu, sib nañu ku ko jàng. Waaye loola wax jooju borom xam yi nee nañu lu mel ni Baaji nee na wax ji wérut, ndax Maalik ya yeeg Shafii ya yépp dëppoo nañu ci ni saar ba ngay jàng moom amut luñ la ci recommandé, lu la ca neex jàng ci waxtu wu la ca neexee, lu dut koo xam ni da nga jiite ay nit, sopp nañ ci yow nga gàttal. Wax jooju toxale nañ ko ci Baaji, ni ki noonu Ibnu Abdil Bar, donte Ibnu Abdil Bar teg na ci ne waaye la ñu sopp ci jullik timis mooy di ko gàttal, ndax loola la waa Madina xam ci jamonoy yonent bi ba ci jamonoy Malik, loolu la ñu donnante ci seen biir. Ba tey ci masala moomu Ibnu Daqiqil Iid moom wax na ci ni istamara al amalu ala tatwil al qiraati fi subhi wa taqsiriha fi l maghrib. Nee na al amal la nga xam ni moom la ñu tàmm gis, ñu tàmm ko ci fu mel ni Madina ak yu mel noona, mooy la daa kullil fuqaha, mooy julli suba nga guddal ko, waaye julli timis nga koy gàttal. Waaye mu ne nag man li ma gënal mooy saar yi nga xam ni wér na ni yonent bi daan na ko jàng yenn saay ci yenn julli yi.
Yow it del taxarri di jàng saar yooya ci yenn julli yooya, waaye yeneen ya ca des nag nu la neex defal. Waaye taamu nañu iqtidaan bi rasul, saar ya mu daan jàng ci yenn julli, yow it nga koy jàng yenn saay ci yenn julli yi. Loola moom la Ibnu Abdul Barr moom it moom la wax ci Ibnu Daqiq al Iid, moom la wax ci masala moomu. Xattaab yi ak ñeneen tegtaloo nañu ci xadiis yi ci ni waxtu timis dafa gudd ba yegg ci shafaq, waaye boroom xam-xamu Maalik yi nee nañ loola wérut, ndax li wér mooy ni timis benn waxtu la am. Waaye nag bu ñu la nee benn waxtu la am, tekkiwul ni da nga koy jàngal njàng mu gàtt rek saa su ne yem ci njàng du ca wér lu dul njàng mu gàtt. Bu la neexee jàng ci laaraaf yegg na ci sax. Am na boroom xam-xam yu wax ni la ca am solo mooy nga tàmbalee waxtu wa ci tàmbali waayam. Bu timis jotee rek nga tàmbalee sa julli. Bu continuer woon ba gee jot sax te ngay tari ba tey yaa ngi ci timis gi, am nga julli googa. Du charte julli gi nga jeexal ko ci biir waxtu wi, ndax man adraka rakaatan min as-salaati faqad adraka as-salaa. Kon julli goo xam ne dab nga ci benn rakka jot, dab nga ci waxtu, am riwaaya bi ñëw sax qabla ghurubi shamsi faqad adraka al waqta. Comme bu fekkee ni benn rakka boo ko amee ci biir waxtu wi, am nga waxtu wa, doonte la leen benn pàcc julli bi génn na waxtu wa sax, sa julli googa baax na. Kon julli timis boo ko tàmbalee fas yéene cee jàng Baqara ca njëlbeenu timis ga, doonte lu jëkk ngay pare gee jot na sax, julli googu baax na, ndax am nga rakka alal aqal ci biir julli googu. Kon charte laysa bu ñu la nee waxtu wi dafa gàtt, loolu tekkiwul ni julli gi yépp charte la nga amal ko ci biir waxtu woowu. Ba tey jële nañ ci Malik an Abi Ubayd al Mudhaji mawla Suleymaan Ibni Abdul Malik Ibni Marwan ahadi muluki Bani Umayya. Jële nañ ci kooku moom nga xam ni jaamub Suleymaan Ibni Abdul Malik la woon, doonoon genn ci buuri Bani Umayya ya. Moom Suleymaan buur la woon ci min xulafaayi Bani Umayya. Abdul Malik mooy baayam. Abdul Malik it Marwaan moo ma ñu tuddoon léegi mooy baayam. Mu ne an Ubaadata bni Nusay, moo nekkoon bëkk néegu Suleymaan tamit, moom Ubaydil Muzhaji mi. An Ubaadata bni Nusay, mu jële ci Ubaadata bni Nusay al Kindi Achaami, nga xam ne waa Kinda la, waa Shaam la, qaadi Tabariya, mu doonoon qaadi Tabariya. An Qays ibn al Xaaris al Kindi, mu jële ci Qays ibn al Xaaris al Kindi al Ximsi, mu jële ci an Abi Abdillahi Assunaabihi, moom mi ngi tudd Abdurahman ibni Usayla al Muraadi. Nee na qaala qadimtu al madinata, mas naa dikk Madina fi xilaafati Abi Bakrin Siddiq, ci xilaafay Abu Bakr Siddiq. Fa sallaytu waraahu al maghriba, ma julli maghrib timis ca gannaawam. Fa qaraa fi rak'atayni al ulayayni bi ummi al quran, ñaari rakka yu njëkk ya mu jàng ca ummul quran, wa suuratin suura ak saar ak saar min xisaaril mufassal, ci saar yi nga xam ni ñooy xisaarul mufassal, saar yi nga xam ni dafa yu teqali ko yu ñu teqale yu gàtt ya. Ba ca jëkk am nañu ne awwalul mufassal mooy as-safaat, am nañu ne aljaasiya la tàmbalee, am nañu ne suratul fatxi la tàmbalee, am nañu ne suratul xujuraat la tàmbalee, am nañu ne qaaf la tàmbalee, am nañu ne saf la tàmbalee, am nañu ne suratu tabaaraka la tàmbalee, am nañu ne sabbihisma la tàmbalee, ñi ne suratu duha. Ba alxuraan bu ci ne rek waxees na ko. Ay wax yu bari la yoo xam ni wuute la bu am ci borom xam-xam yi, waaye indal maalikiya la ca gën a lëng ak shafiiya yi mooy mi ngi tàmbalee ci suratul xujuraat la tàmbalee. Boo demee nag al muhib Muhibbuddin Tabari moom solo na ci ak wax joo xam ni chaz la, te mooy ni al mufassal jamiul quran, ndax li Yàlla di wax mufassalaatin, moom mu jàpp ni alquran lépp la. Waaye hada kalaamun aw qawlun shaadun lam yaqul bihi ahadun gayruhu. Mu ne summa qaama Abubakar dal di jóg fi saalisati, ci ñaareelu ràkka ba, fa danawtu minhu, ci ñetteelu ràkka ba, fa danawtu minhu, ma jege ko, xatta inna siyaabi, ba sama yére, la takaadu an tamassa siyaabahu, xaw naa laal malaanam. Fa samictuhu, ma dégg ko, qaraa bi ummil quran, mu jàng ummul quran, wa bi hadihi l aaya, ak aaya ji te mooy rabbana la tuzig qulubana baada id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Lii la solo. Baa ji nag nee na la cay shaahid mooy qiraatuhu fi thalitha hadihi l aaya, ndax dafa julli Rakka bu njëkk ba fatiha ak saar, ñaareelu rakka ba it mu jàng ca fatiha ak saar. Kon ci toos julli timis. Ñetteelu rakka ba mu jàng ca fatiha ba pare teg ci rabbana atina, rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Baa ji nee na wax ji kat du ni da caa jàng, da koo jàng jublu ca jàngub saar, waaye la mu ca jublu mooy xunuut, ndax xunuut wér na, nga mën nga koo sañ nga koo def ci juróomi julli yépp, mënees na koo xunuutal, surtout bu amee ay xew-xew yu xew. Julli gu nekk rek mën ngaa xunuut di ñaan Yàlla ci xew-xew yooya, sunu Borom dal di koy teggi. Loola sañes na ko. Kon baa ji nee na njàng googu Aboubacar jàng aaya boobu jubluwu ci jàng mooy jàngub saar wala jàng alxuraan gannaaw fatiha, waaye la mu ci jublu mooy xunuut la, ndax lii ñaan la. Surtout nag jamono yooyu nee nañ dafa tolloog jamono yi ahlu ridda, ndax kii nga xam ni mooy nettali wax ji te mooy Abdullahi Sunabixi, mi ngi nettali ni moom dafa gàddaayoon ngir ñëw fekk si yonent bi, waaye ba muy yegg si Madina juróomi fan, juróomi fan dafa yegg si Madina, ñu ne ko yonent bi génn dellu na. Baada xamsata ayaam min wafaati rasul sallallahu alayhi wasallam ci la yegg Madina, jotu faa fekk yonent bi, waaye fekk na fa Aboubacar Siddiq. Te booba nag ci ba yonent bi génnee àdduna ci saasa la nit ñi bari commencé murtad, surtout ña nga xam ne dañoo dëkkoon fu sori. Kon murtad googa nit ñu murtatoon, hada zayxul qalbi, moo tax Aboubacar ci julli googu mu xunuut di ñaan Yàlla rabbana laa tuzigh qulubana ba'da id hadaytana. Gis nga munaasaba boobu, waaw, ndax kii juróomi fan ba'da wafaati nabi ci la yegg Madina, te yonent bi ba'da wafaati mubashara ci la irtidaat gi commencé, ñu bari di murtad di bàyyi lislaam. Kon munaasaba boobu jar naa xunuutal, ndax loola musiba gu gënu koo rëy, jar naa xunuutal. Moo tax Aboubacar xunuut ci julli googu, te xunuut ga mu defoon ko rabbana laa tuzigh qulubana ba'da id hadaytana, ndax ñooñee nga xam ne irtaddu la shakka anna qulubahum zaagat, qad zaagat qulubuhum. Muy ñaan Yàlla nag loola leen dal bañ koo dal ak moom ñi mu ak ñi mu àndal. Ibnu Abdul Barr di wax ba tey ne jàng ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàng ca timis ci suratu Tuur ak mursalaat, wala mu jàng ca gee suratu tiin, ak tiin wa zaytuun, ak Aboubacar loola mu doon jàng, nee na loola lépp ñoo yem, lépp rek minal mubaaxaat. Aji julli gi, imaam wala ma'muum, jàngal lu la neex ci alxuraan gannaaw ba nga jàngee ummul quraan. Lu dut nag bu fekkee ni da ngaa doonub imaam, sopp nañu julli ga nga gàttal ko ngir sóoraale ña nga xam ni ñooy ñi tawat wala ñi amut kàttan te nekk ci sa ginnaaw, comme mag ñaak ñu mel noonu, comme ni ko ni sallallahu alayhi wasallam di waxe: man amma binnaasi fal yuxaffif, képp ku jiite nit ñi na nga woyofal julli ga. Kon jàng yooyu yëpp laysa nusuusan, du ay nas yoo xam ni kenn waru koo jéggi, waaye day wane ni rek loo ca def rek baax na, waaye li gën ci imaam mooy mu sóoraale ña ca ginnaawam. Ñu jëlee it Malik an Naafi anna Abdallah ibni Omar kaana ida salla wahdahu yaqra'u fi l arba'i jamian. Loola meneen masala la woo xam ni wuute bu yaatu moo ca am ci wàllu ndax dagan na nga jàng alquran, nga jàng baada suuratil fatiha ci rakkab ñetteel ak ñeenteel, ci rakkab ñetteel ak ñeenteel. Dafa mel ni waxtu wi ñaata minute ci des, lu toll ci 4 minute moo des ci et demi, 15 ans. Ok. Mu ne kon Malik an Naafi anna Abdallah ibn Omar kaana ida salla waxdahu yaqra'u fi l arba'i jamian. Nee na bu masaa julli moom rek da daa jàng ci ñeenti rakka, ci ñeenti rakka yépp, du jàng ci yenn yi bàyyi yenn yi. Fi kulli rakaatin bi ummi alqur'ani wa suratin min alquran. Rakka bu nekk da caa jàng fatiha, jàng ci ab saar, tawilatin aw qasira, saar bu gudd yenn saay, yenn saay mu jàng saar wu gàtt. Lii solo nañu ko, Malik solo na ko ci Naafi, mu jële ko ci Abdullah ibn Omar ci jëfam. Waaye nag dafa bokk ci nga xam ni bari na ay masaayil yoo xam ni lam yuwaafiq Malikun fiiha ibn Omar. Malik àndu ci ak Ibn Omar, da daa delloo wax ja, da daa bàyyi madhab Ibn Omar, dal di jël beneen madhab, imma wékk ko ci amalu ahlil madina wala wékk ko ci hadis boo xam ni wér na indahu, wa in xaalafa amala Abdullah ibn Omar. Kon Malik àndul ak Abdullah ibn Omar ci jëf ji. Jumhurul ulama Min al madahib al arbaa it ànduñoo ak Abdullah ibn Omar ci nii mu doon jullee. Am na sax yeggut ci loolu, waaye am na borom xam yu bari yoo xam ni dañoo sib qiraati suuratin baada al fatiha fi rakaati thalitha wa rabia aw fi rakaati thalitha min al maghrib. Ndax dafa ñëw ci Buxaari ak Muslim ak yeneen i téere, ñu jëlee ci Abu Qatada, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqra'u fi dhuhri fi al ulayayni bi ummi al quran wa suratayn, wa fi rak'atayni al uxrayayni bi ummi al quran, wa yutawilu fi rak'ati al ula ma la yutawilu fi thaniya, wa hakada fi al asri. Abu Qatada nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng ci julli tisbaar ci ñaari ràkka yi njëkk yi suura ummul quran, mooy fatiha, ak ñaari saar. Ñaari ràkka yu mujj it daan na ci jàng fatiha rek. Daan na guddal ràkk bu njëkk ba guddalin goo xam ne du ko guddale ci ràkkab ñaareel ba. Mooy njàng comme ni ko madhab bi waxee rek, njàng ràkk bu njëkk nay gën a gudd njàngum ràkkay ñaareel. Loola nag ci ñaari ràkka yi ci timis ak tàkkusaan ak gee, loola ca yooyu lay walaabale. Waaye nag njàng, jumhurul ulama nee nañu baada alfatiha fi rak'ati thalithati war rabia doo ca tegub saar. Loola mooy li gën a wér, ndax xadis bii nga xam ni Buxaari solo na ko jëlee ko ci Abu Qataada. Nee na wa kaana yaqra'u ahyaanan bi suuratayni. Yenn saa yi Abdullah ibn Omar daan na bu jàngee fatiha ba pare, daan na jàng ñaari saar boole leen gannaaw fatiha. Wasalaasa, yenn saa yi mu jàng ñetti saar fi rak'atil waxidati min salaatil farida, ci benn raka ci julli gi nga xam ne julli farata la. Loola al aymal arbaa yépp it dëppoo nañu ci ne lu dagan la, sañees na ko. Sañ nga ci julli nga jàng ci ñetti saar gannaaw boo jàngee fatiha wala lu ko ëpp, loola ci yow la aju. Lay sa ni da ngaa war a jàng benn saar rek yem ci, waaye bu la neexee nga jàng ñaari saar, bu la neexee nga jàng ñetti saar wala lu ko ëpp. Jële nañu ci Ibnu Mas'ud ba tey, mu ne saar ya nga xam ne ay nadair lañ ñoo bokk. Nee na laqad araftu nadair allati kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqrinu baynahunna, fa dakara 20 aaya min almufassal suuratayni fi kulli rakaa. Nee na xam na aaya yi niroo yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan na ko jàng ci genn julli. Mu jàng moom Ibnu Mas'ud lu toll ci 20 aaya ci mufassal, jële ko ci ñaari saar ci ràkka bu ne. Jël saar bi sekki seppi ci ay aaya, xool lu mu nirool ci beneen saar, nga seppi aaya yooyu boole ko jàngandoo ko ci benn julli. Mu ne wa yaqra'u fi rak'atayn min al maghrib kadalika bi ummi al quran wa suratin suura. Nee na daan na jàng ci ñaari ràkka ci timis naka noonu fatiha ak saar teg ca saar. Maa loola la wax moom Naafi, jële ko ci Abdullah ibn Omar. Nee na Malik an Yahya ibn Saïd ibn Qays al Ansari an Adi ibn Thabit al Ansari al Kufi, nee na anil Barra, noonu la de. Nee na an, waaw, nee na an il Barra ibn Azib innahu kaana qaala sallaytu maa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam al ishaa qaraa fiha bittiini wa zaytun. Nee na jullendoo naag yonent bi salaatul isha, mu jàng ci moom yonent bi suratu attiin wa zaytun. Kon loola mooy li nga xam ni moo aju ci wàllu jàng fi salaatil maghribi wa fi salaatil isha yi ci julli, comme ni ko Malik indee ci almuwatta. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
إسلامي لا يقبل عند الإله وبه نجدد.